Boroom xam-xam yi di soññ di waar toujours, loolu rek lañu war a def, parce que nit ki da nga war a njëkk a xam ne que ñëwuloo fi pour neen, fii da nga fi gane si rek.
Dëgg la.
Waaw, donc lim leen di njëkk a conseillé mooy nañu gestu kan mooy borom bi subhanahu wa taala.
Surtout.
Waaw, di def obligation boo xam ne moom lañ leen santaane, parce que ëllëg dina metti lool. Donc secret nit ki pour mu réussir, jaamu Yàlla la, fonk ay waajuram, gëm sa liggéey la. Te tey boo seetloo ni réew yu ëpp xaalis yëpp ay réewu arab la, xam nga lu tax? Parce que ñoom dañuy xëy di jàng kaamil bi de. Dañuy commencé bagara di jàng alif lam mim zalikal kitaab laa rayba fii hudan lil muttaqin. Donc Yàlla wax na ko, nee na lépp lu nga gis rek tënk naa ko ci Alxuraan bi, te Alxuraan bi amul benn sikki sàkk, loolu rek mooy dëgg. Loo leen fa gis rek moo leen di guider, mooy tax ngeen di texe, mooy tax tam ngeen am alal ju bari, mooy tax doo leen ñee kenn. Donc secret.
D'accord. Kon mbokk internet Sénégal TV, tey jii boo leen déglu li nga xamante ni moom la Grand Sadio wax, mooy que ni nit ki lépp looy def rek na nga ci gëm sa bopp. Gëm sa bopp ba pare, li nga xamante ne ni mooy sa diine na nga ko gëm, surtout nag diine l'islam yi nga xam ne ñun si lañ bokk. Donc nit liggéey bu munti nekk rek, boo ci nekkee na nga gëm sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk, parce que gëm sa bopp li mu ëmb dafa bëri. Donc tey nag ñu ngi ci émission bi ba tey, ñu ngi ci émission Talent Kese, di ci waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Grand Sadio. Di ci waxtaan ak Grand Sadio. Waaw, donc tey jii nag franchement am na ay tableau yu nice yoo xamante ni gis nañ ko fii ci kër gi.
5 minutes. Ok, waaw, léegi bu Oulifa daanee, damay jëlaat parole bi rek ne ko les gars, mooy artistes yi, marquez vos empreintes comme ni ko kii defee, comme ni ko grand Kalidou Kassé defee. Il faut marquer vos buts. Gis nga moom fu mu jaar, il a laissé des traces, te loolu talent moo ko may. Donc gëm leen Yàlla, ngeen gëm seen bopp, fonk seen i diine, vous en serez là incha Allah. Suba vous êtes appelés à être là. Ku am talent rek ñun la ñuy wër. Émission bi Talent Kese la, Talent Kese la tudd. Boo sentir ne yow da nga am talent, talent kese nga, dañ lay ñëw seet si nga wax ñu loo mëne ak loo mën. Léegi grand Sadio, bon, peut-être signalé nañ ma ko 5 minutes moo des si temps bi. Léegi yow, ñan ngay remercier ak lan mooy sa dernier mot ci seen kii?
Waaw, bon, maa ngi remercier sama
Ak li ngay ñaxtu yëpp, ak li ngay ñaxtu yëpp surtout.
Waaw, bon, maa ngi wër remercier sama morom artistes yëpp, fàttewuma ci kenn, moom mun ma ci lim, mais quand même que mention spéciale ak Kalidou Kassé ak jëm ci Yàlla Amady Crème Mbaye, ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla seddal suuf ci kawam. May remercier aussi benn grand boo xam ne Amadou Kane la tudd, dafa investir ci man. Bon, voilà quoi. Et puis bon, côté kii bi nag du ma ci mën wax dara, parce que xam nga artiste bi da ngay dem ba am benn maturité. Léegi il faut tamit artistes yi gëm loolu, mooy ni que da ngay am jom. Man tey jii nii duma dem ba reyante ba yegg fi tubaab yi gëm ma yóbbu ma seen dëkk. Bu may egg aéroport, tu vois, presse bi dafay ñëw, fu ma dëkk presse bi dañ fay ñëw. Imaginer lu toll ni rajo Bruxelles, ah, ñu lay yee si ne leen bon, tey foog nga dimbal ñu nga defal ñu reportage, nga def ay émission ay TV5. Donc nga ñëw, waaw, nga ñëw sa dëkk, gars yi xamuñu la, mais yow calculé loo leen tamit quoi, xam nga.
Ah bon, kon def nga émission ay TV5.
Waaw, anyway quoi. Donc man je travaille en freelance, je suis là aussi pour le Sénégal, parce que Sénégal bi Yàlla moo def man ma juddoo fi, bien que sama origine feneen la, mais Yàlla comme def na ma juddoo fi, dama fi am part, tu vois.
Sénégalais nga sax nag.
Donc mais tamit du ma ñàkk a fayda dem seeti qui que ce soit, man maay Sadio. Donc léegi benn étiquette la quoi, tu vois. Donc étiquette boobu, donc moom laay jaay et puis voilà quoi, c'est le mot de la fin.
Am na solo.
Waaw, man moom damay bàyyi Oulifa tëj émission bi. Man tamit maa leen di remercier yéen ñi internet yi, tànkal leen on vous a tympanisé ci suñuy wax, maanaam lépp lu ñu fi wax loo xamante ni jaaduwul rek ngeen jéggal ñu si, lépp lu ñu ci wax tamit lu baax, xam nga moo nekkoon suñu yite. Foog naa tamit blessé wuñ kenn, te bu ñu blessé nit tamit nañ ñu ko baal. Je vous dis à la prochaine.
Ñoo ngi ñëw pour seet si la, yow mi di am talent amaawo.
Waaw, mbokk internet yi, ñu ngi ci suñu njeextalu émission Talent Kese, parce que talent kese boo leen ko déggee mooy ki nga xamante ni moom talent kese la am. Donc tey jii nag xam naa li ñu leen indil neex na leen. Ñu ngi remercier suñu caméraman, ñu koy wax Moussa Ndione, di remercier aussi ki nga xamante ne ni moo di Aïcha. Donc tey jii nag ñu ñëwoon seet si ki nga xamante ne ni moo di Sadio. Defe naa ne neex na leen torop. Day tey yow nag, yow mi nga xamante ni yaa toog sa kër wala nga nekk feneen wala feneen, nekk benn talent bu nga am, talent bu nga xamante ne nii mi ngi ci sa biir di nelaw, xamal ne dinañ la fekk sa fi nga nekk, parce que talent yi rek la ñuy wër. Lépp looy def rek te am ci talent rek, incha Allah dinañ la fekk si ba fa nga nekk. Franchement ñu am plaisir dëgg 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 bu rëy sax ñëw franchement ci grand Sadio tey moom. Xam nga rek tey moom man dama kontaan ba sax mënuma wax, parce que li ñuy wax rek ne àddina boo ci nekkee da ngay gëm sa bopp, ñafe, parce que loolu moo lay may tey jii li nga xamante ne ni moom nga bëgg am. Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si yonent bi, sangu-sang yi, ñu ngi remercier ñëpp di wax à la prochaine incha Allah ci seen beneen émission Talent Kese. Jërë ngeen jëf.